Waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi, dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku, ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger. Moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi mbaa amul problème fii, mbaa kenn nekk fi, di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram. Kum dajee it laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe. Ci biir loolu yi muy laaj nag, ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëgg bii la ñuy dogale si. Bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Xifaari, yónni ko Màkka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñi mu àndal. Damdam daal di génn jóg jóg bu gaaw ba àgg Màkka. Moom demee daal di yooxu ci biir xuru Màkka, yooxu ca kaw, taxaw ci kaw gileem gi, daal di njoof ba kanam, daal di wëlbati raxla gi, xotti mbubbam. Arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw, da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti, xottite seen mbubb, seen raxla yi ñu wëlbati ko, dëpp ko, daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh, seen alal yi Abu Sufyaan yoroon, Muhammad ma ngi koy dogale moo ki saxaabaam, yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk, gaaw leen wala jóg. Mu ko waxee ca kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñoom ñëpp waajtaay wu gaaw, daal di nag Muhammad moo ñi mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibnul Hadrami ba, daal ni déedéet, dana xam ne demewut noonu. Xaj na jëggu Amru ibnul Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek, waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral. Kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla. Booba Amru ibnul Hadrami moo yor ab jëgg, yonente bi yabal fa Abdullah Ibnu Jahsh mu dem dogale ko. Ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante. Fekk Abdullah ibnu Jahsh yonente bi daf ko yabal, bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan, boo doxee ñaari fan nga teppi ko. Ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi, gis yonente bi wax ko ci ni ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla, nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Xuraysh jëm, bi jógee Saam jëm Màkka, xoolal ma seeni mbir. Noonu rek la ko yonente bi waxee. Waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa ba ñëw, mook ñim àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amru ibnul Hadrami. Bañ ko reyee ña ca des daw, ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk, ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci rajab. Kon al ashhurul hurum dafa dugg si, te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex, araamal ku ci tuur deret. Loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox. Ñoom biñ jàppee ni bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya, far yàlla dogal muy première bisu rajab, ñu rey Amru ibnul Hadrami moomu, jàpp ñaari nit ñoom àndaloon, nangu lañ yoroon ci ay alal, dem gis yonente bi sallallahu bañ ko yóbboo, yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi, daal ci tey nanguwut a jël prisonnier ya, alal jañ ko andi lit nangu koo laal. Léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab deram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mi ngi ci rey ay nit, di ci nangu ay alal, di ci jàpp ay prisonnier. Mu doon coow lu bëree bëri bi ci yonente bi dafay teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an shahril harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallah. Aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sabab ak wàccam, di wax ne ñi ngi lay laaj mbirum weeru araam bi, waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba nu mënuñoo àgg ca masjidul haram, Loolu yi moo gën a rey, moo gën a rëy, moo gën a bonet xeex ci al ashhurul hurum. Bi aay bi wàccee wax loolu nag, yonent bi door a nangoo jël prisonnier, door a nangoo jël it lañ nangoon ci ay alal. Loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñ jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibnul Hadrami yoroon, daal ni déedéet, dana xam yëf yi demewut noonu. Daal di jóg, waa Quraysh gépp jógandoo, ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka, kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génnal la, waaye kenn desut. Ba ci ñi nekk ci peggu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom. Kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab, te Abu Lahab dafa am ku ko ameeloon bor, mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am, koo ko demal ko, waaye ñëpp dem. Benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi. Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar, waaye ñu ci des ñëpp dem nañ. Bi ñu dajaloo gis nañ ni armo bi war naa mat 1300 ci ay nit ci njëlbeen gi. Am nañ ci ay fas lu mat 100 fas, am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600, ay giléem yu bare bare yoo xam ni kenn xamut lim ba nu mu toll. Léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu, Abu Jahl Ibnu Hisham. Ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal, juróom-ñeenti nit lañ yu bokk ci ashraafi Quraysin. Danañ def bis bu set danañ rey juróom-ñeenti giléem mbaa ñu rey 10 giléem. Bu ñu reyee tey juróom-ñeenti giléem, bu ëllëgee ñu rey 10 giléem. Ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi. Waaye bi ñu waajee ba dem des ci, am na benn problème bu posé, muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar. Dafa amoon ay mbañante yu yàgg yàgg ak i xeexoo yu am seen diggante. Ñu xalaat ne ah waaw, ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkk dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ ginnaaw, ndax du bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara, ndax Muhammad mi ngi ci suñ kanam di sunub noon, Bani Bakar sunub noon lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw, nekk diggante ñaari sawara yooyu problème la. Loolu def na leen problème ba ñu nattable, waaye Iblis feeñu leen, ñu ngi yor melow ku ñuy wax Suraqat, doonoon sangu Bani Kinaana, feeñu leen ni leen loolu maa ko garanti, kenn du leen bàyyi ko gannaaw, maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari. Loolu moom féete naa leen ci côté boobu, seen xel dal ci loolu. Ñu daal di jóg nag, daal di génn ñoom ñëpp nag, comme ni ko Yàlla waxee, bataran wa ri'aa naasi wa yasudduna an sabilillah, jóg ngir sékkëre ak njëstal ak di tere yoonu Yàlla. Ñu daal di jóg jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar. Ñi ngi soobu bi ñuy dem, ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfan, jaar fa ñuy wax Qadit, jaar al Joxfa. Bañ tollee foofee ci Joxfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan, mu di leen wax ni leen da ngeen a génnoon ngir aar si seeni alal ak seen jëgg ak seeni gaay, waaye Yàlla musal na ko, mën ngeen a dëpp. Ma fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogalee ba noppi, daal di leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ñu wax.
القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.